Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko daan.
Doole.
La ilaha illallah.
Grand combat bi la ñu jëm. Defe naa ne grand combat bi ñëpp moom lañ doon xaar, muy grand combat boo xamante ni Macoumba, combat bi dafa doy waar. Ñaari xale yu dégg, ñaari xale yoo xamante ni dañuy mobiliser, ñaari xale yoo xamante ni kenn ku ci nekk fa nga dëkk dañoo am ci yow yaakaar. Kon Macoumba, da nga yóbbu Zenga bu Malika. Waaw waaw. La ilaha illallah, yóbbu ko ñu dem. Waaw waaw, yóbbul ma canta bu Yoof rot ci tët Boy Niang. Cëy Yàlla, kaa leen nii. Diggante Malika ak Yoof lu yàgg la. Diggante Malika ak Yoof, saa bu ñu dajee day doy waar. Xale bi Malika lay bàyyeekoo, waaye xale bi Yoof lay bàyyeekoo. Muy combat bu neex, combat bu am solo. Bamba Milano bi mu ko taxawee, bi mu ko taxawalee, gars yi dañ ni fan la jaar ba taxawal lu mel nii. Kii cat bu Yoof moom moo ko war a indi, waaye kii général bu Malika moo ko war a indi. Ah ah, Boy Malika moom moo ko war a indi. Cey loolu. Mais maa ngi lay nuyu, Zenga.
Bamba Thiam, maa lay fay sama xarit. La war maa dina jox sa wàccuwaay. Di nuyu toog ci salle bi yëpp. Di nuyu sama adversaire Canta. Di ko wax ni am na làmb. Da Yàlla dafa jàmm baax le jour bi. Le 3, di nuyu ñu nekk salle bi yëpp rek, presse bi. Maa lay nuyu bu baax a baax ñi, macha Allah. Waaw, dañuy liggéey ci làmb lu garaaw. Ndax ku nekk ñoom tey jii nii kon yaakaar naa li ñu kon tey du wër àdduna. Ku ne yaa ngi toog di ma wooyee fu ne naan maa ngi koy seetaan. Mais nag Yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Di nuyu sama grand frère Nabi. Nabi sama grand, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Mais Bamba, yow da ngaa baax.
Kenn gënu la.
Ahmadou, dama laa bëgg. Billaa wallaahi taala, man ni bu tuddee Ahmadou dama lay bëgg, kii Ahmadou la tudd. Moo nekk sama ginnaaw ak sëñ Tuubaa Mbàkke. Di nuyuwaat ñëpp nag. Di nuyuwaat ma kumba géwél bi, macha Allah, parce que moom te jàmbaar la, ndaanaan la. Di nuyu xam nga police yi, sécurité bi. Ñoom tamit jàpp nañ ci, def nañ ci liggéey mujj ayib. Ndax boo xoolee si biti booy bëri nañ fa, mais kenn te ko ne kenn deful dara. Da ngay ñëw dugg ba génn, macha Allah, lépp jàmm. Di nuyuwaat ñëpp, di nuyu promoteur Bamba. Di ko wax ne jàmbaar la, xale la, na gën a góorgóorlu. Liggéey nii la, yor ndaw du gaaw. Boo ci nekkee da nga ciy nekk rek ba Yàlla dogal leneen. Àdduna dara yombul. Da nga ciy nekk rek ba suñu borom dogal leneen. Te Yàlla Yàlla def jàmm. Di ñaanal jour bi le 3. Sama affaire di ko ñaanal jàmm baax. Di nuyu fils de Mame Ndiaye Savon. Fils de Mame Ndiaye maa ngi koy nuyu, champion la, Yàlla ko Yàlla may ndam. Ak moom petit bi toogal fi sànq. Maa ngi leen di ñaanal ndam bu baax ak si neuf. Booy maanaam samay rakk lañ, dëgg la, mais ay borom baax lañ. Parce que bu la neexoon li yëpp du leen ci fekk. Mais maa leen di ñaanal ndam nag, barke Alxuraan mu ñëw jël ko ci ñoom.
Léegi nag combat bi nga am ak yeneen combat yi nga daan am dafa wuute, ndax lan? Xale bi xeex bi, bëre bi, xam nga ko, seetaan nga ko. Muy combat boo xamante ni buñ ku la ne day yomb waxu la lu am. Est-ce que bi ngay jël Canta bu Yoof xool nga ko xoolaat?
Maa ngi sant sama yaay bu baax. Maa ngi santaat sama yaay bu baax, di ñaan sama papa fi mu tëdd, Yàlla su borom xaar ci àjjana yi gën a kawe. Sama yaay Asou Mbow juru ragal. Sama yaay juru ragal.
Sama laamu ñu ne musa mel, sama laamu yëpp mel. Man musuma taxaw di bàyyi xel góor Yàlla.
Xam nga Canta?
Dégg naa tur bi, mu ngi ni taxaw, jëmm ji la.
Seetaanoo?
Su ma ko seetaanee dama la bañ après la may apporter lan? Seetaan ko la la may apporter?
Apporté lu la dara.
Man Zenga xaaral laa xam. Arbitre sifflé. Jékki ma dagg jéeg yi wut si la.
Jërëjëf Canta, ñu bàyyi la nga nuyoog àddina, nuyoog nag waa Bantamba TV ak kan seen leader.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Maa ngi nuyu ñu toog ñëpp, di nuyu Ahmadou, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu sama waa dëgg, waa Morolan bi yëpp, di nuyu fi ma jógee, waa Yoff, surtout waa APEX bi mu nekk, di nuyu waa Ginnaaw Raay fi ma yoroo, di nuyu waa Bambilor yi, di nuyu àdduna képp kuy bëggee Jandaa, fépp fu mu mën a ne rek maa lay nuyu. Ah, di la jox sa wàccuwaay nga xam.
Mu la dugal ci Zenga.
Waaw, mais yoon bi la rek quoi. Man li nekk sama yoon moom, boo si ñëwee dama lay faxas rek dem, waaw.
Mais faxas ko yomb.
Non, man du fee quoi moom. Man moom li ma ko waxoon rek laa koy waxaat, te xam naa ni li ma ko waxoon mu ngi si, te li ma la waxoon juguma ci. Waaw, moom xam na li ma ko wax.
Bamba, li ma waxoon ñëpp dégg nañ ko. Naa dem waaj ak samay mbokk.
Nga dem waaj ak say mbokk.
Bamba, samay mbokk dañoo waaj ba pare.
Ah, ok.
Ma door a ñëw ci moom.
Mais nee naa am na lu mu la waxoon.
Waaw, li mu wax ni góor su taxawee di ma ko wax. Fi ñu fekkante woon rek. Mais am na foo xam ne fa waa tey fekk teguñ sax.
Kañ ngeen di fekkante? Le 3?
Le 3 incha Allah, arène nationale.
Waaw, man loolu rek laa bëggoon. Kon dégg nga li ma la wax te nee nga yaa ngi si. Waaw, Yàlla baax na, samedi yàggatul incha Allahu rabbi. Defe naa li ñu war a wax jarul muy bari quoi. Kon samedi nga wax, incha Allah samedi yàggatul.
Non, Canta nag defal naag, am nga combat de.
Non, man mooy loolu Bamba.
Da koy wàññi ni.
Ama man mbër laa. Man mbër laa.
Soo bëree mbër nga.
Bu ma bëreewul mbër laa, mbër laa. Li ma koy wax rek, jàmm, maa ngi ñaanal jàmm. Samedi yàggatul incha Allahu rabbi. Li ma la waxoon dégg nga ko, te li ma la waxoon juguma ci. Yaa.
Bamba.
Nga nag am nga problème nag.
Problème yàgg naa ko toog classe di ko jàng.
Lan bi?
Problème yàgg naa toog classe di ko jàng. Man damay résoudre problème.
Problème boobu ak bii du benn de.
Problème problème la rek, petit coow coow la, grand coow coow la. Boo ci wootee ne coow la doon. Maa ngi moom dañoo taxawoo ñu ne moom moo ma sut. Moom moo mais Bamba loo gis maa ngi moom. Waxal.
Mais est-ce que lii doole la?
Ma wax la benn affaire nga xam ko. Kii ay ñi ko gën a danger ñoo fi jaar, Bamba. Ñi ko gën a danger ñoo fi jaar te ñëpp top 5 lañ dem. Yàlla xam na ko, man nag Yàlla dogal benn affaire. Sama laa mu toog mu yéex loolu la, mais ñi ma daal ñëpp top 5. Soo ko wedee dugal nga xool.
Waaw.
Bëgg nga wala bëggoo?
Non, kon yow laajte woo ma de. Gaynde, laajte woo ma de. Ay top 5 ngay wax. Ay top 5 ngay wax de, laajte woo ma de.
Kon Bamba xam na lu mu deful. Waaw. Top 5. Mu jëlaat top 5 boole. Ñu nañ xool kan mooy dem 10.
Yaa ne li ma lay wax rek de, xam nga yaay naan yaay natt ay njool ak ndaam ak yooyu. Xëy na li nga gis ah. Waaw, ba bi suuf la.
Moo la benn affaire nga xam ko. Moo la benn affaire nga xam ko. Ñi fi jaaroon. Ñi fi jaaroon.
Xam nga loolu laay bañ a dégg, ñi fi jaaroon, man maa fi taxaw. Gaynde.
Lu ne dégg naa ko.
Man maa fi taxaw, man ba léegi nii waxuma la ku ma bëreel, ñi ma daan yaa ci nekk di lim. Maa fi taxaw. Cantaakun bi waxal ak man moo gën yooyu.
Ba nga dégg dëgg. Baye Fall dañ may cantal saa su ne, te su ma ko bëggee su ma leen woowee ngoon dañ may cantal. Yow sa tur bi dafa neex.
Dama lay daan ba bare maa lay cant.
Papa, ma wax la benn affaire. Ñi ma daan ñëpp su ma ñëwee ci ñoom xam lu ñuy def. Ñu yëkkati seen loxo.
Waaw, baax na Yàlla.
Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu nga ni baax na?
Dégguma li mu wax ne lu mu wax.
Bamba, Yàlla dogal ku may bëree ku ne dañ koy jox favori. Billaay la si ñi ma bëree ñëpp nag.
Non, li nga waxoon léegi la bëgg a dégg.
Nee naa la man ñi ma daan ñëpp. Ku ma daan ba pare. Soo ma gisee nii ngay def, da nga yëkkati sa loxo.
Non, boobu du bii bi doomu séeréer bi la. Cantaakun bi. Du boobu. Nee naa la boo ba li saa maa la ko wax. Nee naa la ñi ma bëreel, barke Alxuraan, bu ñuy lim ñi ñuy bëreel, ñi ma daan bëreewoo ak ñoom, mais jaru ko quoi, maa yow ñooy bëre gaynde. Nañ wax
Canta, ma wax la loo bëgg a dégg. Dugal ma ci séeréer, dugal ma ci pël, maa ngi yow la. Te buñ taxawee ba jëflante ba jàppante ba bëre bëre bi ba pare, Bamba naa la fekk plateau, dama lay teral.
Yow fi nga taxaw, yow fi nga taxawoon ne kan lay teral ba loolu lay fekk mu tal loolu noonu xanaa.
Cantaakun bi muy woote, cantaakun su bëggee mu naa ko ci wax lu yéeme, mais du ma ko def, dama koy boobaa day am lu ko neex, day kontaan. Barki yonent bi du ma ko def.
Boo ma waxee dama lay teral, xanaa looloo gën a tey nga naan ma ay kontaan.
Bamba, lan moo gën a neex? Lan moo gën a neex? Waaw.
Man naa am Serigne Saliou rek.
Canta, yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Ba jour ba le trois nga ñëw ma jàpp la.
Léegi woon gars yi.
Waaw, man comme na woon fa woon rek, presse bi yéen laa njëkk a wax, dama leen di woo yéen ñëpp, presse bi yëpp, presse bi yéen ñëpp dama leen di woo. Parce que xam nga tax ma leen di woo, maanaam ñii dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni barke alxuraan, même bu dul làmb sax, maanaam dañuy dund leen ay nit ñu baax. Xanaa xam nga ku baax Bamba nekkul da ngay taxaw si nit ñi, maanaam di wax yéen ñi sax ñuy wax déedéet. Te même sécurité bi nii, barke Seydina Mohamed, policiers yi am na si ñoo xamante ni su ma ñëwee, macha Allah, dama leen jox respect. Te mosuñu ma amul benn problème, man tamit mosuma amul benn problème, lu ñu ma wax loolu laay def. Te nit boo amee loolu noonu ci ñoom kon santaay, parce que dama ne moo toll foo xamante ni booy dafa am ñoo xamante ni dañuy bàyyi seen loxo bi te ko ne. Maa ngi ci woo yéen tamit di leen wax ni loolu yëpp xam nga ngeen jàpp si. Di wax tamit géwël yéen lamb ji seen lamb la, day neex, parce que yéen man damaa bëgg saa yu may dégg rek maanaam sama yaram day tàng. Makumba, Makumba, yow Yàlla Yàlla wéral loxo bi, barke alxuraan kay, li nga bëgg nag di ko def saa su ne, Yàlla su borom di ko dogal ci yow. Jàmbaar nga wóolu Serigne Touba ñi nga àndal ñëpp, jàmbaar yow góorgóorlu, Yàlla Yàlla defal jàmm, baat bi macha Allah, barke alxuraan. Dégg li nga woy léegi nag neex na, Yàlla Yàlla defal jàmm. Waaw, di la wax ne nag benn affaire moo si nekk. Maa ngi woo samay mbokk, di woo suñu waa kër, sama yaay, sama maam bi may génne damaa ñaanal, barke alxuraan bi may génne saa yi ma ñaanalee damay dem def lu mu wax ma ñëw jàpp daal. Di woo sama mafia yëpp, mafia yi su ma toogee di lim sax kon yaakaar naa damay juum, mais di woo waa Malika, di woo waa Balamaawo bi, Balamaawo boo yoo xam te ni ay siko la ñoo dañuy jàpp si man. Parce que damaa jóge entraînement ñu wooy ma lu neex, àdduna bi yëpp di ko coow. Di woo Mohamed, Mohamed maa koy waat encore pour une fois, di woo tamit Jams, di woo sama coach yi ku ci mel ni Bamba ak Mbel. Waaw, coach yi dañuy sonn ci man bu baax baax, dañuy daj ci man parce que xam nañ, yaakaar naa tey bu ñëwee Malika am na loo xam te ni doo ko laajte si ñoom. Di leen ci woo bu baax a baax, di woo waa àdduna, di wax lamb ji lamb booy Malika la, maa ko teg ci loxoom. Di woo waa Malika bi yëpp, di woo suñu waa atelier, waa Caaray, waa Samsam, waa Caaray moom amu seen fay atelier, sama patron Ahmed, sama patron Alaaji Góor, ak ñi nga xamante ni ñoo fa ne Pam Ndiaye, Daouda Indien bi, Indien tamit dama leen ci woo parce que ñoom à chaque fois dañuy sonn ci Zenga, dañuy yëkkat seen alal def ci man. Dëgg la nag jàmbaar instant yi dañoo toll foo xamante ni ku yëkkat ci alalam di ko def ci yow rek am na lu mu gis ci yow. Man gars yi toppewuñu ma ngir maanaam dara wala soit ngir folklore wala dara. Lamb ji dafa nekk ci man te dama ko bëgg gëm ko. Di woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo may jàppale, sama sëriñ yi, di woo Dum Sall, di woo Fodé Mara, di woo Sa Touba nga xamante ni kooku kenn la ci man. Su ma demee Touba kër gi ñoo koy bokk ci lépp. Di nga xamante ne Amadou bi nga xamante ne mi ngi nekk ba mooy loolu nañ baax mu seet. Gars yi yëpp di jàpp si man, barke alxuraan. Jantal Mara maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo gars yi ne leen yéen ñëpp ñoo leen jàpp si temps bi moo ko mayewul. Mais nag yéen ñëpp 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 képp ku déggu sa tur maa lay wax. Asumaw sama yaay day sonn, day sonn lool ci man, sama mag ji, mag ji pro, di ñaanal Malaw Seras ndam si combat bi mu jëm, moom si bu ngor, sama grand la, ñoo dëkk maa moom, mais day teg ci man lu métti métti. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax. Di wax ne na gars yi ñëw Malika, na booy Malika gars yi nañ ko ñëw seet si. Mbër yi daw yi naan dañoo am tàpp, dañoo lii laa bi amatu. Booy Malika bi ngi toog Malika amul combat, bëgg na ko te yaram day xasan, na gars yi ñëw, ku ñëw mu jël la.
Baa ma daal après jël ko. Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp, nuyu autorité bi, di leen sant, presse bi quoi, nuyu ñëpp, di woo tamit sama waa dëkk, waa Morolaay Bamba, di woo Yves Lamine Ciss, Antoine Mbeng, Daniel Mbaye, di woo Basum Lay Ciss, di woo sama mag Modou Fatou, sama papa Modou Fatou maa ngi koy woo bu baax, di woo monsieur le maire Seydina, di woo Dan, di woo waa ginnaaw raay bi yëpp, di woo Baye Mbaye Thiam, Mara Thiam, AC avec ci zone bulo bi, yow xam nga nu mu demee Bamba. Lamb ji ñu ngi koy waaj bu baax a baax, képp ku zone bulo bi di daw sa yaram rek, ASC bi maa lay woo baax, di wax lamb ji mu ngi noonu, yéen a ko moom. Di woo xam nga waa marché Thiaro yi, maa leen di woo bu baax a baax a baax. King Boisson, waaw, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si billet yi tamit. Catalina suñu yaay jooju noonu, ñu ngi lay woo nga jàpp si làmb bu baax a baax a baax, ñu ngi lay woo nga jàpp si. Di oo tamit waa marché Thiaroye, di oo sama mag yëpp ñu ma bokkal, maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax. Di woo sama waa dëkk, waa Fulu, waaw, nga xamante ne tey xam nga bu ma amee làmb duñ nelaw, paa yi, maire yi, xale yëpp ñu ngi koy waaj, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo sama Sama ASC bi, zone bleue bi, dama see insisté di leen wax ni làmb bi mu ngi noonu. Waaw, te kon li Bamba wax rek, mbër am na quoi, mais supporter mooy lépp. Te tey jii nii man dama bëgg loo xamante dama ko koy wax, dama bëgg maa moom ñu jàppante ba roi des arènes. Barki alxuraanul karim, bu ma ñëwee fii nii samedi, Bamba, barki alxuraanul karim, ñu xam ni doomu séeréer bi ñëw na. Barki Serigne Salim Mbacké. Waaw, maa ngi woo ñëpp nag, di woo képp koo xamante ni day jàppale Janta, di woo waa Bambilor, waa Bargny, waa Touba, maa leen di woo bu baax a baax. Waaw, di oo ñëpp, képp fu waaye mën a ne rek di jàppale Canta rek, maa ngi lay woo bu baax a baax, ñu jàpp si affaire yi bu baax a baax, di xam seen doom am na combat, borom dëkk bi waaw.
Yéen ñaar ñëpp dinaa leen jëli tamit ah.
Côté boobu noonu dama juum, maa ngi jégalu. Di woo Wóos Dalaar, Wóos Dalaar dama koy woo ak waa Touba, waa ñetti poto, dañu son ci man sama fiyaa bi nekk foofu noonu bu dëgër la. Ñoom tamit dañuy bàyyi seen lépp instant dañuy waajal, maanaam ñu ngi waaj ko instant di ñëw. Maa leen si woo baax, di woo tamit Catalina, Catalina suñu yaay, ndax Catalina bi ma ñëwee kii boisson ak kii café la. Bi ma joxee kii café gi, dama leen man kii boisson laa jël, ndax saa yu ma jógee entraînement dama ci laal, te su ma ci laalee dama yëg sa bopp. Kon yaakaar naa kii boisson kon na ko gars yi di laal, mbëri lu baax la.
Sama point de presse lundi la, incha Allah. Non, damay def point de presse laay def quoi, incha Allah rabbi.
Mardi la, incha Allah.
Ay jërëjëf, am na solo, kontaan nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teewoon, kontaan ci sécurité bi, ndax boobu ba léegi ñoom tamit ñu ngi fii. Di gërëm ñëpp, di gërëm Bamba Milano nga xamante ni bisu le 3 la, incha Allah. Le 3, xam nga ku ne xam na ne nag làmb léegi day teel a commencé, kon nañu teel a añ, teel a ñëw supporter seen mbër ci jàmm ak salaam. Maam Lees ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom moo fi teewaloon waa CNG bi. Di gërëm presse bi bu baax a baax, ndax saa bu yembee nooy leer ñoom la, ci son, ci image, ci lépp. Ñu ngi leen di jaajëfal. Ma kumba, kontaan nañu ci bu baax ak sa délégation. Ah, di leen jox rendez-vous le 3 incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
fuuf doole.